Yaay Rasulullaay, dem nga fa Makka, fam nga ni li laay Alaaji Fallu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yëgle bi mi ngi bàyyikoo ci soxna Maam Bousso Mbakke Tamba, ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbakke mi tooge jataayu Xadimu Rasul, yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér, ak ci kilifteefu Serigne Abou Baraka Mbakke, xalifa Cheikh Mouhamadul Fadal, ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal. Soxna Maam Bousso Mbakke Tamba bintu Cheikh Mouhamadul Fadal moo am mbégte di fàttali bokk yi ak xarit yi ak wëllëre yi, rawatina dëkkandoo yi, màggalu Kazu Rajab gi war a doon altine le 27 janvier ci Sura. Di ko yëgal mboolem jullit yi ak taalibe yi, rawatina bokki Mbàkke yi ak bokki Mbusoobe yi ak bokki Afe yi, bàyyiwul kenn. Di ko yëgal bokki kër yi Limanel Fall yëpp ak sunu bokki paaleen yi, waa kër ca Yaasin ak waa kër ca Ndeela. Di ko yëgal mbooleem taalibe yi nekk ci réew mi ak bitim réew, bàyyiwul kenn. Di ko yëgal mbooleem daayira yi nekk biir Touba ak li ko wër. Soxna si nee na programme bi danañu xëy jàng alxuraan ak xasaayid, yendoo ko ak teeru gan ñi, teral leen. Guddi gi waa fulk bu njaareem ñoo koy fanaane. Sëriñ Muntaxa Géey ak sëriñ Abdoulaye Jaxumpa ak Baye sëriñ Gajaga ak sëriñ Bolle Mbay ak sëriñ Moustapha Lo. Bu ñu noppee, waa daayira Mafatihul Bichri bu Pikin CFA ñooy àggale guddi gi ba fajar. Sëriñ Fadilu Bousso Tamba yeewi mbooloo mi, soxna si ñaan nu waajal déwén. Bés bi mi ngi war a doon altine le 27 janvier ca Sura. Noo ngi séntu ñëpp, di ñaan ko fa teew yàlla faj sa aajo ci barkeb sëriñ Falilu.